سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla yokk wéram te Yàlla gën a guddal fanam, di ziyaara njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gépp. Bàjjen Aramaan, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaar te di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa wéral, Yàlla gën a guddal saw fan. Sama bàjjenu bopp laa koy wax. Léeg-léeg mu wax ko nag gaa yi ni déedéet, duñ la ko bàyyee, waaye damay nangu rek. Yal na Yàlla gën a wéral, gën a guddal fan wi. Serigne Jibril, sunu mag, sunu xarit, xaritu ñëpp, yal na Yàlla gën a sàmm, gën a wéral, nga defaat ko ay at yu bare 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 ci kanam, ñun ñëpp ñu gunge la ci bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Kiné Seck, ñu ngi koy nuyu, di nuyu njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Serigne Cheikh Amadou Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Waaye Serigne Alassane Niane mi leen fi toogal ñoom ñëpp, mi ngi nii ci sunu wet, ñu ngi koy nuyu ci cër bi ko Yàlla jox ci dëkk bi ak cër bi ko Yàlla joxit ci bés bi. Sëñ ñaan, ñu ngi lay nuyu. Waaye di nuyu ñi ñu fas yéene bokkal jotaay bi, sunu rak Serigne Mouhamad Seck bu sunu bàyyi Serigne Abdourahim Seck. Léegi dama ni ko njëkkee la njëkk la waxtaan, mu ni ma déedéet, yaay njëkk a waxtaan. Ma ni ko dama bëggoon soo njëkkee waxtaan, xam naa boo waxee di nga ma waxaaleel, su ko defee nga yóbbaaleel ma sama kàddu. Mu ni déedéet, da ngay ubbi waxtaan jox ma, ñu jox Baye Issa. Waaye di nuyu sunu jarbaat, sunu xarit Baye Issa Diop, moom it di ko ñaanal yal na Yàlla gën koo sàmm. Waxtaane Serigne Ibrahima Seck, xam naa ni xajul ci ay waxtu moom, waaye 100 nit ku nekk mën naa toog, kenn ku nekk wax ci moom, ndax doy na sëkk rek tur yu bari yi nga xamante ni moom lañ koy askane. Te kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Borom tur yu bari foo ko fekk jàmbaar lay doon. Gisoo gaynde, façon tur wu nekk lañ koy tuddee, njàmbaar gaa tax. Yonent bi tur wu ne la am, njàmbaar gaa tax. Noonu la góor Yàlla yi mel, façon tur wu nekk la ñuy am. Ñuy bëgg a jël nag ci ndénkaaneem yu mujj, ci fanam yu mujj, muy jagle goo xamante ni lu ko Yàlla jagleel la. Xam nga am na loo xam ne zalika fadlullahi yutihi man yasha, Yàllaa koy jagleel nit. Nit dina ko bëgg te Yàlla du ko dogal ci moom. Yàlla da ko dogaloon ci sëñ Ibrahima, dogal na ko ci ñeneen ñu ko jiitu. Cheikhuna Tidiane sunu sëriñ, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bi mu demee ba fanam yu mujj, dafa dajale muqaddam yi, dajale taalibe yi ak njaboot gi, ni leen dama leen di dénk, ndax dama toll ci war a wuy ji sama borom. Xam nga loolu borom cër a koy wax. Ma di leen dénk diine ji na rafet, tariqa bi téye leen ko, dee leen zikkar, mbokk gi na ngeen ko rafetal. Daal di dénkaane ci biir njaboot gi, su ma juumul Muhammadul Ghali, ni leen bu ma génnee àdduna nag na ngeen ko bàyyi mu jullee ma, moo may jullee. Nga dégg déggul kàddu gi Seexu Tijaan yi wax. Kon Yàlla xamal na ko ni moom mooy njëkk a génn àdduna. Waaye li ci Yàlla def mooy Muhammadul Ghali génn tukki, tukki ba xaw a yàgg, laata muy ñëw fekk Seexu Tijaan yi génn àdduna. Ñu daal di koy waajal, kaneen jullee ko. Waaye ñu dox ab jamono, buur ba nekkoon Maroc am jafe-jafe ak njabootu Seexu Tijaan yi, ba xaw leen faa xatal, njaboot gi mer ba attanatuñ ko.
Ñu ni ñoom dañuy génn Maroc dem Aynu Maadi gi seen ma baay juddoo woon, ñu denciwaat ko fa, dañ koy jële fii. Xissa bi dem nañ ba jël nañ Seexu Tijaan yi fañ ko dencoon ba war koo jël yóbbu. Benn góor Yàlla boo xam ne dafa bokkoon ci conseil buur bi, moom la Yàlla xamal, mu daw ñëw ci buur bi ni ko: yaa ngi seetaan loo xam ne bis bu amee bekkoor dina sax ci Maroc te dootu fi jóg ba yowmal qiyaam. Jëmm ji ñuy génne bëgg koo génne réew mi, nitu Yàlla la goo xam ni fu mu tëdd, suuf sa muy tëdd, naataange dootu fa jóg ba yowmal qiyaam. Moom it mu dégg conseil boobu, ànd ak ay nitam, daw dab njaboot gi, waxtaan ak ñoom, tuubal leen, jéggulu leen. Ñoom it ay jullit lañ, ñu jéggal ko, andiwaat seen papa, ñu war koo dencaat. Te ci fiq, ci lislaam, bu ñu sullee nit war koo suulaat, faaw ñu julleewaat. Diggante boobu Mouhamadul Ghali jóge ca tukki ba ñëw. Ñu ni kon Mouhamadul Ghali la Seexu Tijaan yi dénkaane woon, mu kàbbar jullee ko, ñu dencaat Seexuna Tijaan. Moo tax nitu Yàlla kàddoom dina guddee àll, waaye du fa fanaan mukk. Loolu ndénkaan loolu Seexuna Tijaan yi defoon na ko. Ñaareel ba mooy sunu maam, maam Seexu Amadou Ba, ndénkaan loolu defoon na ko. Keroog bi nga xamante ni Samba Sadio jeex na, mu war a joxe lenge yi ko Yàlla dénkoon, ñépp toog, mu bàkk ñetti yoon, dafa dajale ñépp ni leen nag jeexal naa bis ni ki tey. Ca xissa boobu nga xam ni dégg ngeen ko, te ñam doon def loo listixaar, kenn ku nekk la mu gis nettali ko ko, mu sukkandiku ca xam ni kon ay fanam jeex na. Waaye mu daal di wax maam Ahmad, ana Amari Ndaak Sekk, ngeen baal ma kàddu gi ni mu waxee. Maam Amari Ndaak jóg, mu jël jàkk wi mu yoroon yoon ba soobu ca xàll way téeri Kawsara. Ndénkaan loolu maam Cheikh Amadou def na ko digganteem ak maam Amari Ndaak. Maam Amari Ndaak bi mu demee ci fanam yu mujj, maam Momar Talla taawam ba, maam Amari Ndaak Yàlla xamal ko ni ko mi ngi ci fanam yu mujj te war a dem. Dafa dajale ñëpp, ñu dajaloo, ñëpp toog, mu ni leen dey dama toll ci war a wuy ji sama borom, waaye góor gu mag mii di maam Momar Talla moo may wut. Yéen ñëpp nag booba ku xam jamono booba xam nga ci ay at ci zaahir maam góor gu mag atam yi bariwul woon lool. Te am na ay muqaddam yu fa newoon yu ko ëpp ay at. Mu ni bu leen xool ci at yi, muñal leen ko at ak 4 weer. Lépp lu ngeen fekk ci man Amari Ndaak, bu ngeen ko jeexee ci jëmmam ji di ngeen ko fa fekk. Ndénkaan loolu la maam Amari Ndaak joxe woon. Te kenn ku nekk xam na ni maam Talla wuutu na baayam, wuutu gu mat sëkk ak ñaari tànk yu mat sëkk, dox ca doxin wu mat ba agsi fii tey. Ndono loola, ndénkaan loola maam Amari Ndaak def na ko digganteem ak maam Momar Talla. Loolu ndénkaan loolu nag Yàlla da ko defal Serigne Thiénaba Seydina Ibrahima Seck borom yaaram. Xam nga Baay borom yaaram 27 at ak i weer mu yilif na ko Thiénaba. Ci biir xilaafaam googu Yàlla ci nammeelug Yàlla, Yàlla def na ko ci xutbu zamaan. Te sëñ ñaana xutbu zamaan jamono ju ne kenn nit lay doon. Àdduna ba mu daj ñaari xutbu zamaan duñ fi dundandoo. Di nga gis ku nekk di woote ab maqaama, kee naan maa donn Seexu Tijaan, kee ni maa ko donn, kee maa yor xaal bi. Déedéet, kenn na koy donn. Sëñ Ibrahima Yàlla dogaloon na ko. Bàyyi seenu xaar moo ma ko nettali. Nee na dafa am benn bés mu ni Yàlla, mu jël benn turu Yàlla liggéey ci zaftawiq ci guddi, daal ni Yàlla dama lay ñaan nga wan ma jamono bii ñu toll kan mooy xutbu zamaan, ndax dangaa am sa coobare di ko gàll ku la neex, te ma bañ a loru ci xutbu zamaan boobu ndax ma xam ko. Nee na mu tëdd guddi ñu wan ko benn jëmm. Jëmm jiñ ko wan, nee na gis na ko waaye dese na koo leer. Mu xëy suba bàyyi ba guddiwaat jot, mu bàyyi ba suuf sedd. Nee na defuma ko ci sama néeg, ma jël sama kurus jaar ci pénc mi nii, lépp ni tekk, ma dem ba dànk jullikaay. Nee na ma toog jublu penk, ni Yàlla dama bëgg li ma lay laaj, Yàlla nag ma ko wante na doon wanin wu leer naññ. Bàyyi seenu xaar nee na ma téye dog ba di ko liggéey, war koo liggéeyaat zaftawiq. Kilifa yi xam nañ zaftawiq. Nee na may dem ba ci digg bi, ba toll ci benn per, genn leer xar ci penku bi ni tay, may gis leer gi jëmmu génne ca di dox. Nee na ndimbal lim am mooy day dox wut si ko. Waaye nee na diggante boobu mënatumaa xef, mënatumaa buuse, mënatumaa wëlbatiku, ni teg di def ci yitte, muy dox di ñëw, di dox di ñëw ba jige ko. Nee na ma xool jëmm ji, mu jox ma jëmm ja ma xam.
Mu xool taxawaay bi ak daagu ni muy daagoo, solu gi ak doxin wi. Am na lu ma yaakaar, waaye na ma leer rek. Nee na mu dem ba mu tollu 3 mètre ci moom, mu xool jëmm ja muy jëmmi sëñ Thiénaba Seydina Ibrahima Seck. Nee na mu ñëw ba tolloog mbaggam ni ko: "Ah, góor sey, yaa toog foofu? Waaw, man a Seexu Thiénaba Sëriñ Ibrahima Seck." Romb ko daal di dugg ci këram. Baye Ousseynou Xaar nee na ma jël sama kurus ak sama sijaada, xam ne xutbu zaman ba ma doon wër, Sëriñ Thiénaba Seydina Ibrahima la. Kon ci biir xilaafaam, Yàlla namm na ci moom xutbu zaman ba nomee ko ko, mu yilif jamono. Benn, dafa dem bay jeexal, dafa dem ba ay at, ay fanam di waaj a jeex, mu woo njaboot yépp, rakk yi ñépp teew. Yombul de, nit day dund rek ba yàgg ñu bari duñ yëg, ñu dégg ñu ni feebar na wala feebarul, ba yàgg ñu dégg ñu ni faatu na, xibaar bi dem. Waaye woo say rakk ñépp toog, nga woo muqaddam yi ak taalibe yi ñu toog, mu ni leen: "Dama leen a woowoon pour ñu waxtaan. Dama nekk ci sama mujjantalu dund ci àdduna. Ma yor, ma yilif dëkk bi 27 at, di def di dindi, te kenn mësta sëqat ci yéen. Te ñu séq dëkk bi, yéen ay gor ngeen. Xam ngeen ni bu ma yoree dëkk bi 27 at di def di dindi, def naa lu leen neex de, waaye def naa loo xam ne jommul am na ku mu naqari ci xolam, waaye taxul kenn wax. Kon maa ngi leen koy jéggulu." Loolu la dénk la muy njukkal lu rëy lu mu yëkkati jox ko ay rakkam. Gestu Baye Alpha Mamadou, borom xam-xam ba ak taar ba, moo topp ci moom. Ni ko: "Sëñ Alpha, yow nag diine ji ci say loxo la ko Yàlla teg." Xoolal kuy dund nekk ci xilaafa gi ni diine ji tey teg nañ ko ci say loxo. Loolu beneen xam-xam la. Mu ni ko: "Diine jàng ci sa loxo. Ndénkaan li ma lay jox mooy say loxo tàllal ko say rakk. Boo leen ko tàllalee, dinañ la tàllal seeni loxo ñoom tamit, jël yeneeni loxo andi teg ci say loxo." Benn ngi noonu. Mu ni ko ñaareel ba mooy bant bu ma samp man sëñ Ibrahima, sëñ Alpha bu ko simpi. Xam nga lu tax? Bant bi bala ma koo samp, tànnloo naa Yàlla bam ni ma bant bii la, bii nga war a samp. Ma tànnloo ko pàkk bi ma ko war a samp bam ni ma place bii la, ma samp ko fa, bul simpi. Déggal loolu, bul simpi bant bu ma ko sampee sax, bul simpi. Baye Alpha ni ko: "Jërëjëf Seck." Mu ne ko beneen bi ci des mooy bul sëf, bul sippi. Thiénaba sëf bi dëkk na. Mag ñi dañ lay fàggu lépp, sëf bi dëkk na. Beneen ba ca des mu gestu ko, loolu digganteem ak ay rakkam la, digganteem ak sekkare bi ñuy yore xilaafa. Beneen ba ca des mu ni ko taalibe yi, sa digganteem ñoom, taalibe de buumuk fàllaay lañ koy yeewee, buumuk fàllaay lañ koy yeewee. Diine jii ñu nekk, aman naa la, bul forcer kenn, aman naa la, ku ñëw téyel, àndal ak moom. Waaye Yàlla dina la taxawu, ndax sirru bi ñuy taawoo xilaafa, Yàlla teg na ko ci sa loxo te moom laa yoroon. Ba mu ni ko waxtu woo xamante ni jëflante nga nii ci xilaafa gi, di nga ko dund na nga ko war a dundee, dara du rëcc, lu war a dugg dina dugg. Baye Alpha yor xilaafa ga na ko sëñ Ibrahima Seck dénke woon, mu di ko sàmm ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, dara rëccul. Loolu ndénkaaneem sëñ Seexu Thiénaba Seydina Ibrahima la. Kon boo xoolee sëñ Ibrahima bi muy génn àdduna, dafa jël njukkal lu rëy jox ay rakkam, jël summiku mbubbum xilaafa solal Baye Alpha Mamadou, dénk ko ni sekkare bi ñuy taawoo xilaafa ba dara du ci yàqu. Moo taxit xilaafam lépp, macha Allah. Sëñ Ibrahima moomu nag moom la ñu war a gàmmul comme 10 minute la. Su Baye Talla Xaar nettali na ni mag ñépp a ko wegoon ndax ni Yàlla, li Yàlla defoon ci moom. Ay jamonoom Sénégal deesu fi rëdd aw rëdd mukk te woowuñu sëñ Ibrahima. Sëñ Alsaan, dégg naa la ci sa avant première bi ngay wax ba ni drapeau bi biddiw ba ca nekk. Sëñ Ibrahima moo ni woon Senghor, vert nga def ak jaune ak rouge, benn bu ne lu mu cay tekki lu ne Senghor leeralal ko ko. Mu ni ko jërëjëf, loolu baax na, waaye lu ci diine am dama lay ñaan. Senghor ni tekk, mu ni ko nga rëddal ñu biddiw ci biir mu symboliser l'islam bi. Ñu ni biddiw boobu Allahu la. Kon loolu li muy tekki mooy deesu rëdd dara, musta rëdd dara ci réew mi te sëñ Ibrahima Seck bokku ca. Baye Ñas, sëñ Baye Talla Xaaral ko nettali, nee na sëñ Ibrahima da ko woo, yónni ko Kawlax, ni ko demal ca Cheikh al Islam, nee ko ajjuma jii di ñëw di bésam di sama bés. Kàddu gu doy waar la di, ci moom laay julli see ajjuma. Baye Talla Xaar jóg dem Kaolack, fekki Baye Ndiaga, Baye Cheikh ak Baye Ousseynou Fat Sow, ni leen sëñ bi de moo ma yebal, dama bëgg ngeen dem ca poste ba, ngeen woo Sidi Barhama, ne leen ko ndawul Seexu Canaba agsi na, te daa bëgg su ñëwee rek gis la, ndax kilifaa ko yónni, day delluwaat. Baye Cheikh, Baye Ndiaga, Baye Ousseynou Fat Sow ñu dem ca poste ba, woote ba jot Baye Niass. Baye Niass ni leen na agsi, mu ànd ak ñoom dem. Keroog bokk na ci bi ñu ko Baye Talla Xaar di nettali, nee na keroog boisson bu ñuy wax Vimto moom la leen Baye Niass ganale. Moo tax bu ñuy nettali Baye Abdourahim ak Baye Mori seen Vimto ba ca Thiès, ma ni mag ñi kon yàgg nañoo bëgg Vimto, ndax Baye Abdou, xam nga, macha Allah, Yàlla da ko yeewoon ci jamono. Baye Mori sëriñ kese kese la. Ñu ànd ñoom ñaar dem Thiès, Baye Abdou daal di jënd boisson Vimto jox Baye Mori, jënd benn dinaa. Baye Mori xam naa naan na mu neex lool, mu ñibbi si, bàyyi ba suba mu demaat ci boutique ba, ni borom boutique bi: "Boisson ba sëñ Abdou jëndoon ngaa bëgg nga jaayaat ma ko." Moo tax bi Baye Talla nettalee Vimto boobu, ma ne ah, kon mag ñi loolu seen secret la. Xam naa keroog sëñ Baye Niass bi mu leen recevoir ba pare, nee na keroog bi ñu waxtaanee ak moom, Baye Talla nee na bi mu jógee di dem ba ca buntu ba, Baye Niass dañu ko: "Sëñ Talla," mu ni ko Sekk, mu ni ko: "Sëñ Ibrahima buy ñëw baa du la fa bàyyi?" Mu ni ko: "Su ma fa doon bàyyi du ma yebal fii ci yow, buy ñëw ñooy ànd." Keroog bi sëñ Baye Njaga nee na, yal na Yàlla yokk ay leeram, nee na keroog bi Baye Niass, keroog bi sëñ Ibrahima yi dugg Kaolack, nee na Alaaji Abdoulaye Niass moo njëkk ni délégation bu toll nii mësta fekk si bàyyi fii Kaolack. Mag ñi ni ko lu ëpp lii des na ci ginnaaw, ndax oto yi dañ doon taxaw ci ginnaaw. Sëñ Ibrahima ni leen na oto yëpp daw 100, bu ñu jiitoo ñeneen ñi ci des nuñ mën a dawee nañ ko dawee ba fekk ñu fa. Keroog jotaay boobu rëy na lool. Boo duggee ci saalu sëñ ñaana, daan nga fi fekk benn photo cadre bu sëñ ñaana teg, Baye Modou lay xàll côté ndijoor, Baye seen xujja xuma ba Baye Talaxaar di xàll côté càmmoñ, Baye Seydina Ibrahima nekk ci kanam. Moo tax pour doy na nga xam njàmbaaru sëñ Ibrahima, da ngay xool ñi ko daroon, kenn ku nekk di ko dawal, su génnee ñu foq mbaxana summi dàll, bu joxañee ñëpp daw. Kon Baye Niass ci tënk ga dafa woo mbooloo mépp bañ toog, mu ni sëñ Ibrahima jógal taxaw. Sëñ Ibrahima jóg taxaw, mu ni jëmm yépp xool leen kii, lii laa leen doon fàggul, jëmm ji ku ko gis sa yaram araamal na sawara. Loolu doy na xutbu zamaanu jamono. Seydina Ibrahima ci biir xilaafam la ko donne. Kon foofu lay tënke sama kàddu, jël ko jox ko. Bàjjan Aram nee na Vimto boobu may wax, daa fekk moom bi muy ñëw fii, bi mu jógee Dakar daa ñëw ba Thiès, mu jàdd ci benn station, ab Vimto la jënd naan ko door a agsi Thiénaba. Kon loolu secret mag ñi la woon. Fa tabaarakallah, yal na Yàlla yokk tawfiq. Lii ak barkeeloo rek buñ doon barkeeloo, jox sunu rakk yi ñu àggale ñu lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.